فزت بزار في الحسنات سيدة لمسينات مريم.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki téléspectateurs yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel ci la chaîne leader muy Réew Maawo TV. Comme ni leen ko waxee rek, tey nag ñu ngi nii feggoo ak kenn ci mbokki taalibe yi nga xam ne dañoo màggal si jógee fii ba Touba. Mbokk mi, ñu ngi lay nuyu, asalaamaaleykum, yaa ngi en direct Réew Maawo TV. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Tur bi ak sant bi.
Waaw, Cheikh Badara Diop lañ koy wax.
Waaw, Cheikh bi, ginnaaw tur bi ak sant bi, foo nga jógee ñëw màggal si fii ci Porokhane?
Waaw, man maa ngi jógee Touba ngir màggal si, ngir siyaara si soxna si.
Ngir siyaara si soxna su tedd si. Naka nga jàngate màggal gi?
Ah, màggal gi moom, ni ma ko jàngate mooy, ndax dëgg fa Yàlla am na solo lool. Ni ma ko gisee mooy ëppoon naa bañ a def. Ndax li fi nekk ci yiw, li fi nekk ci tiyaaba, kenn ku ci nekk boo xamee na nga ko war a dundale, boo ko dundalee rek, tiyaaba jooju war na laa mën a bañ a romb. Loolu nag poosewul lenn lu may boo ñëwee kenn ku ci nekk nga xam li la fi andi, xam li la fi bàyyi. Su ko defee lenn luy nuru mbëmbaay ak taxawaal, loolu lépp ak topp xumbaay bi lépp nga war kaa sori fële. Te xool li nga xamee ni mooy dundal sa ruu, nga kontaatu ci loolu.
Alhamdulilah. Léegi soxna yi nga xam ne ñoom ñoo màggal si, ban waajtaay la ñu war a waaj ci booy ñëw ci bis bu mel ni bile di fekk si soxna si si ci dëkk bu sell bi? Ban waajtaay la jigéen war a waajal boppam su dee ñëw ci bis bu mel nii, rawatina ci dëkk bu sell bi?
Waaw, loolu moom ni ma ko gisee mooy maanaam kenn ku ci nekk boo dee jug ngir war a ñëw fekk si soxna si, war ngaa waajal sa bopp bu baax a baax ngir xam ni soxna si ngay fekk si dafa nekk koo xam dafa liggéey ba am lii mu am tey. Loolu nag kenn ku ci nekk war ngaa fexe ba waajal sa bopp, ba fexe ba boo ñëwee lenn loo xam ni dana naqari soxna si dina la topp, loolu lépp nga war kaa fexe ba sori ko. Te loolu nag la ci jiitu mooy fexe ba defar sa jëmm ba mel nam war a mel, nga sol sol gu yiw. Boo ñëwee itam fexe ba contrasté wu bu baax a baax ci def lu baax ak di dox di ca jëm. Waaw, loolu daal mooy li nga xam ne moom laa gisee.
Waaw, jërëjëf mbokk mi, mu mel ne xaw ngaa laal sax tomb bi nga xam ne moo ci topp, moom laa la bëggoon a laaj, muy ñi nga xam ne Yàlla dogal na ñu ñëw fii ci bés bi ba war a ñibbiwaat, maanaam boo amoon jikko yooyu leen di royloo ci Soxna Jaara ngir ñu mën ko yóbbaloo, yan jikko lay doon?
Waaw, loolu am na solo lool. Te jàpp naa ni lu nu war a mën a leeral la, war kaa mën a waxtaanee. Ndax loolu bokk na ci mooy soxna si ñu xam ni ku ay atam bëriwul, waaye liggéeyam bi rëy gi mu rëy tax na ba at yi mel na ni lu bari te fekk na bëriwul sax, waaye liggéey bu rëy bi moo ko waral. Loolu nag mooy ni ma koy dénkee soxna yi mooy ñu fexe ba kenn ku ci nekk fa nga xamee ne fa nga nekk di fa liggéey, nga fexe ba maanaam ka nga xamee ne moom nga def muy sa wujju, nga di ko maanaam ngay wujjeeg moom ci lu baax te bañ a wujjeeg moom ci maanaam man maa fi jiitu, yow yaa fi jiitu. Waaw, kenn ku ci nekk daal nga fexe ba làmbaayoo jikko joo xam ne tey boo àggee fa ngay liggéeyee da nga fexe ba am fa ak njaboot goo xamee ni dana mën a liggéey, dana mën a siggil lislaam, dana mën a yaatal lislaam ci gox yi fa fenn fu nekk.
Waaw, jërëjëf sëriñ bi, Réew Maawo TV ñu ngi lay jaajëfal. Boo amoon kàddu yoo leen di dolli ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Réew Maawo TV ak personnel bi ci liggéey, lan lay doon?
Ah, loolu xam naa ne kàddu yi sant lay doon ak kàddu yi ngërëm ak maanaam rafetlu seen liggéey ci sell gu mu sell ak ni ngeen bëggee yaatal liggéeyu soxna si. Loolu ñu ngi leen ci sant bu baax te di leen ci gërëm. Te di ñaan itam maanaam foo leen ci toll ren, bu déwénee Yàlla ngeen toll fu ko raw.
Amin ya rabbi.
Waaw.
Amin, barke borom Tuubaa. Kon ñu ngi lay jaajëfal. Jërëjëf, wasalaatu wasalaam ala rasulillah.
Jërëjëf.
Tawfiq.
يقودني لمديك معا كيف لن خدهك فسبي بي.